Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum. 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaare, di siyaare mboolem képp koo xam ne nii yaa ngi topp sunu seen YouTube bii di 94 Walf Sénégal, seen analyse chronique yoo xam ne dañ koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Jaajëfal nañ leen, siyaar nañ leen, way leen di toppal 94 Walf Sénégal. Moytu leen Ousmane Sonko, moytu leen Ousmane Sonko, jàmm rek la leen bëggal. Nit ko ñëw ni dafa bëgg yóbbu réew mi, dafa bëgg Sénégal am développement bu baax, dafa bëgg Sénégal kenn ku nekk di ci gis sa bopp. Nit koo xam ne wax na lii ñëpp dégg ko, ay nit jóge fee, ay benn benn nit di ko noonoo, di wax lu nekk ci moom. Voilà, bu dee côté Aïssatou Diop Fall moom, seenam ba moom yaakaar naa ne bu amul sens dëgg-dëgg doo ci gaaw a jotaat de, boo amul sens dëgg dëgg dëgg, parce que Abou Diallo demoon na fa wax fa wax bu rëy boobu noonu. Abou Diallo nag moom convoqué nañ ko. Voilà, bu dee Omar Sow tamit porte plainte nañ ko. Maanaam façon yi ñoo fi nekk, amu leen xam-xam, amu leen procès, amu leen dara, lu dul toog rek di wax rek, di attaquer ay nit, di dóor ci kaw yi nit, voilà, di wax lu leen neex, lu leen saf. Voilà, seen YouTube bañ ko doon waxee nag, muy seen YouTube Aïssatou Diop Fall ba, bannir nañ ko. Voilà, bannir nañ ko, te xam naa ne ci tëj ko lañ jëm. Voilà, koo xam ne mënatoo, xam naa ne mënatoo dugal vidéo moom. Voilà, dem ci site internet yi jàmbur yi nga mën a def wala yeneen. Dafa am loo xam ne nii bu fekkee yow sa arme metul, daa am foo war a yem. Voilà, sénégalais yi attention, dañoo xarañ. Xam nga yéen li ngeen wax noonu rek, maanaam nattu boobu rek suñu borom mën na leen ko teg. Waxoon naa leen ko fii, nee naa leen dem leen ngeen jàng ji histoire Sénégal, taarixu Sénégal. Ubbi sa seen YouTube rek jàpp ne yow yor nga sa télé, saye lu la neex ngay wax. Baax na. Nee naa leen bu ngeen bàyyiwut di wax lu jëm ci wàllu ethnie yooyu, dafa am ñoo xam ay boromi xam-xam lañ nekk ci réew mii, seen yoon nekkul ci politique, Sénégal rek leen ñor. Voilà, guddi ak bëccëg ñu ngi ñaan jàmm ci réew mi. Bu ngeen ko yëgee, bu ngeen ko yëgut, duñu nelaw guddi. Yéen bu ngeen nelaw ba xandoor, ñoom ñi ngi yor seeni kurus di ñaan jàmm di sax ba faw ni ko seen maam yi doon defee. Mais xamul leen loolu. Moo tax ma leen yéen attention, lii ngeen di woote nii, bu ngeen xefee yéen ci seen jëm bopp, yéenay dem bàyyi ñu fi. Voilà, parce que loolu nit da ngay mat te xalaat bu baax a baax, xam ne Sénégal bokkut ak yeneen réew yii. Suñ borom daf leen a bëgg, ndax dafa am mag ñu baax ñoo xam ne nii seen ñaan yi fi suñ borom ñaan, suñ borom du ko delloo mukk mukk. Voilà, ñoo xam ne guddi ak bëccëg ñu ngi ñaan teraanga Sénégal, di ñaan développement Sénégal, ñii yor seeni kurus, ñii di ñaan jàmmi Sénégal. Yéen ay nit, àdduna jaay leen rek, ngeen bañ nit rek, bañ Sénégal avancé rek, tax rek ngeen nekk ci site internet yi di wax lu leen neex, di wax lu leen saf. Da ngeen a xamul lan mooy taarixu Sénégal. Bu ngeen ko xamoon loolu du ngeen ci dugg mukk. Moo tax képp ku woote appel ci lu jëm ci wàllu violence wala ay yooyu noonu nga xam ne maanaam day yóbbu, day jëmee ginnaaw am réew, na la leer ne yow si sa jëmmi bopp bay bool nga waajal sa bopp, te xam ne Sénégal dafa am ay boromi baatin yu fi nekk yoo xam ne nii wallahi la seen yoon nekku ci politique, demuñu ci kenn, demuñu ci site internet. Ñoom jàmmi Sénégal rek la ni ñaan guddi ak bëccëg. Bu ngeen di nelaw ba yendoor ñoo ngay ñaan, du ñu nelaw guddi, du ñu nelaw bëccëg. Loolu da ngeen ko war a xam bu baax a baax, ndax suñu borom noonu la tëggee jaam ñi. Voilà, kenn ku nekk la la itteel. Waaye bu ngeen toogee rek di wax lu leen neex, di leen wax leen sax ngir lan? Yéen dèjà bu dul dara sax Ousmane Sonko dong du Sénégal, mais bañ ngeen Ousmane Sonko tax ne du ngeen wax dara lu baax ci Sénégal. Mais moo taxit, moo tax nag fi mu toll nii gars yi jël nañ seen i matukaay de. Képp ku taxawati dem ci site internet yi wala ci seen YouTube yi di wax naka su dul noonu, luy féewale ya ci aju, danañ la jël si de, comme niñ jël see Abdou Diallo mi ak ñeneen ak ñeneen. Wax leen ci réew mi jàmm, voilà, bëggal leen réew mi jàmm. Voilà, réew mi jàmm moo tax tey ji ngeen dem ba màgg ci réew mi, di lekk ba suur, làmb seeni poos di ci daj dara. Loolu tey seen maam yi yéen fi bàyyi, yi leen fi meññi, ñoo téye réew mi ba mu agsi fi. Yéen ngeen agsi fi bëgg a jaxase réew mi. Aywa, kan seen i sët, yéen sóoraalu leen seen i sët, sóoraalu leen seen i doom. Mais am na loo xam bala nga koy wax ci ay site internet da nga war a xalaataat ba. Voilà, perte gouvernement wala perte nguur rek daa tax nga taxaw lànk un peu bëgg a opposé wu ngir di salteeka jaxase di ko jaaral ci mbiri neeg ya ci aju. Ah waa baax na. Yéen ñooñu daal ku ci bëgg a gudd fan bay boon nga bàyyi loolu, ndax xam naa ne attention de, mbir maa ngi fi ba léegi de, jógewu fi de. Xool leen bu baax a baax a baax léegi, ndax Aïssatou Diop Fall mii xam ne lii moo gën a tuuti ci lañ def, ndax daanaka ku bëgg a wax sa loo xam ne dafa jëm ci mbirum ethnie rek ca si seenu YouTube ba ngay dem, waaye seenu YouTube ba tëj nañ ko, te Sénégalais yu bari ñu ngi naan Yàlla bu mu ci jotaat di ñaan. Voilà, da nga ci jotaat wala doo ci jotaat nag, boo ci jotaatee bay nga xam bu baax a baax a baax fi ngay teg sa tànk, te xam ñi ngay éviter bu baax, te wax jàmm ci réew mi.
Wane li nga xam ne nii mooy développement réew mi, avancement réew mi. Liñ fi mën a wane bari na. Mais xam-xam boo xam ne yow dóor rek ci kaw nit, dóor ci Sénégal, yéen bëgg leen nekk sénégalais ba pare bëgg leen réew mi dem fenn, mais loolu mosuma koo gis. Yow doonub sénégalais ba pare di woowee sa bopp journaliste ba pare, chaque jour saa su nekk yaa ngi wax luy dellool ginnaaw Sénégal, mais loolu kenn mosu koo gis te dëkk ci réew mi. Nga gis yeneen réew yi ni ñuy avancé, ni ñu bëggantee, ni ñu bokkee ndey bokk bàyyi, di xàccandoo, di dóorandoo pour seen réew yi avancé. Yéen ngeen nekk ci réew mi lànk ne réew mi di avancé. Ah, gars yi daal la ngi fi rek, ku fi wax lu dul noonu rek ñu jël.